Kaay ke waa Caatu Yaraax, Caatu Yaraax. Mooy wax. Mënuma tàggaate de. Yow boo ñëwee nga ñëw wax. Yow laay wax. Ah, yow yaa fi teewal fii si Ngoné.
Bi nga xamante ni mooy général Malika, di nuyu Pape Matar, ñoom Mbiya ak suma mafia bu ma àndal, muy mafia xol sedd, ak suma gaay yëpp, maa ngi di bëggee, di leen ziar, di nuyu àdduna, di nuyu kilifa diine yëpp.
Wax ak sa diggante ak sa adversaire bi.
Waaw, adversaire bi moom yaakaar naa ne amatul lu ñu koy wax, parce que wax nañ ci, waxaat si, waxati si. Yàlla dogal na le 27 soreetul, te bu soobee Yàlla le 27 non moom dina xam kan mooy Bulldozer.
Walbatikul, walbatikul caat, walbatikul, walbatikul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi musul ci seytaane, di sant Yàlla bu baax, di jël maanaam di julli Yonent bi, di sant suñu waajur. Bulldozer mi li ma koy wax bëriwul. Xam nga ñu yore lañ dëkk. Kii xam na ne bu baax du ma moromam. Mercenaire du moromul loocoo ci géej. Man la su kaar yi ci kanam laay dabee, te bu fa yeggee mbaalam diig. Ki xaar dafa dof.
Déedéet, doful de.
Wax ma leen waaye mu Lamin.
Doful, xanaa day dof dof la, da ngaa dof.
Dof yi ñi ngi fan.
Da ngaa dof wala da ngay dof dof lu?
Dof yi ñi ngi fan war a dara xel fii nit a fi nekk. Kii bàyyi ko muy wax rek. Gis nga, dinaa la xamal leen Lamine, gis nga li bëy rek bëy cib cib bi nag rek na ko démba noppi toog. Kii daa bëri wax rek, mais le 27.
Champion la, ay combat yu gaaw lay bëre nag.
Waaw, macha Allah, mais ñun ay combat yu neex la ñuy bëree, loolu Yàlla moo ko def. Te tey ji moom le 27 incha Allah soreetul. Le 27 barki Alxuraani karim, gars yi dinañ yéemu si Bulldozer. Xam nga lu tax? Kii dinaa ko duma te dinaa ko daan, dinaa ko won ne moom matagul mbër. Wax jee bëri nii rek, kii amagul adversaire bu mel ni man.
Kon yow da ngay nappe mais matagoo mbër. I xool kii ku bari tiitar la. Caatu Yaraax, mais Caatu Yaraax, yow nekk ni nga bari tiitar.
Billaahi, su mbeex mi lëndëmee maanaam ko fi ngay toog.
Wala caméraman.
Gis nga ndaw bu daar ndaw koy buddi. Kii li muy isee xajul ci moom. Te Bulldozer, adversaire yi ma am yëpp, xam nga mu ñuy cité taxaw ci média yi di wax di ratatati Caatu Yaraax ay jabar la am Kër Massar. Man sama papa 91 la am titre foncier Kër Massar. Ki xaar dafa dof, ki xamul de. Da ngay laajte fausse information yi nga joxe. Man mi dugg ba sa biir écurie sa seconde réseau ma jël ko def li ma ci def delloo ko fa. Bulldozer ma laa xam te xamoo ma. Tey ngay xam kii mbër bi tey, te le 27 ngay xam ne man maay Lion Blanc ci kàttanu suñu borom. Loo def mu yàqu te ci kàttanu Yàlla bu fekkee boxe lu ngay wootee te muy dëgg. Fallou Ndiaye yaa ñu dégg. Sama reliquat soxla ma ci dara. Billahi, à l'âge de 8 ans laa def boxe. Il parle avec un garde rapproché. Man ministère laa nekk. Li ñu ma wóolu ba jox ma le ministre, c'est parce que dama nekk professionnel. Kii bu gëmee boppam nañ samp ma ak moom. Billahi, boo xeexee mu dóor la nga daanu.
Xam nga mi ngi wax naan ay garde rapproché ay nangam.
Sa sengoor bi laa la wax, sa sengoor.
Gis nga kii, non, kii li muy wax nii, yaa ngi dégg, day wax nii rek. Nee naa la kii wax ju bari wax moo ko dese si làmb ji. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ay garde rapproché loolu lii du ay garde rapproché ay nangam, lii làmb la, dañuy bëree. Te naa la benn affaire, yaa ngi wax, yaa ngi wax di bëri wax. Barki Alxuraani karim, nga 27 di ko gëj.
Li nga yaakaar ci làmb moo amul.
Gis nga le 27 Le 27 barki Seydina Mohamed di nga xam ne maa nga mën te maa nga ëpp doole.
yow wii ma Yaa mën.
Eh, lii làmb la, amul ay ndaw ak ay ñàkk ndaw.
Man booy bëree
Gis nga naa loo ngeen de, kii dafa dof.
Booy bëree man.
Kii man maa ko maîtrise, kii man maa ko maîtrise, mi ngi nii di wax di
Sama xatar attanu ko. Kii man maa ko gën a neex góor. Kii bu arbitre bi soufflé ba ma dongali Lamine, kii su ma jaaxaarloo.
Déggoo ma de.
Bu taxawee man.
Man xale bu ndaw laa Lamine, barki Seydina Mohamed, kii moo mag fuuf.
Seconde la ñuy wax ci ay Déglu ma rek expliqué la.
Wuy ma.
Man du ma mbëru seconde kay ma wax la, daf maa dab ci làmb. Lamb yi ma doon bëree damay samp 5 minutes ba 10 minutes. Bu ko neexee moom ñu bëree. Mais damaa xam ne tey Fallou waruma mën a fay ko moom mu taxaw naan ay sama lamb man day yàgg.
Kii mi ngi soog am combat.
Loolu du waxu góor Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Fallou Ndiaye, jógal. Fallou Ndiaye.
Déglu ma de, fi nga yaakaar maa la ëppale fuuf foofu noonu.
Jërëjëf Ndiaye.
Le 27 di nga dëggal sa bopp, di nga dëggal sa bopp.
Yow ngaa laaj ndax doo sa bopp. Man mbër ñemewu.
Dëgg la.
Du sifflé mbër di taxaw.
Yow mënoo noppi ba mën a wax. Ngay xëtam nii. Sa lamañ bu setul bi.
Waaw, baax na.
Bu ñu sonal ma. Eh, xoolal, ne touche pas, na ma touche pas.
Alxuraani karim, bu arbitre sifflé.
Ah.
Dinaa la duma te dinaa la yow.
Sa diggante Sa diggante.
Dinaa la def lu metti.
Kii maa ko ëpp lépp lu góor di am. Te maa ko daax foom góor.
Yow jabar nga mëpp.
Jërëjëf.
Yow ren nga mëpp, da ngay tëdd.
Mais moo gën di mooy.
Eh, jërëjëf.
Daf maa leew ma taxu ko, man moo gën di caaxaan. Man waruma di doxaan.
Waa kay taxawal.
Yow doo góor yàlla.
Jërëjëf.
Wax ju bëri doom nga mën.
Buy Bulldozer. Waaw, mayel Fallou Ndiaye.
Seydina Mohamed, yaa ngi soog am combat. Yow dinaa la duma, dinaa la Waaw, del wax.
nga ñëw mu ñus la nga demaat ñibbi.
Ndiaye Ndiaye.